Allo.
Allo, kooku?
Man la Marie.
Yow la?
Marly. Marly.
Marline. Ah, Marli.
Marly.
Marli, na nga def?
Ça va.
Marli, yaa ngi dëkkee fan? Ah, Marli, est-ce que mën nga déplacer wu tuuti, parce que apparemment réseau bi baaxul? Je sais pas, sa néeg moo ñàkk réseau wala salle bi ngay seetaanee télé bi, et puis nga dégloo ak téléphone bi pour ma passe le Titi léegi nii. Marli, yaa ngi wootee fan?
Maa ngi dëkk Maris.
Yaa ngi dëkk Maris, d'accord. Yaa ngi bég tey ci kii nga jàkkaar lool di Titi?
Ok. Man sama doomu baay nga, dama laa mës a bëgg di la défendre.
Merci. Marli.
Waaye tey moom, aw sa jot vraiment.
Lan moo tax nga kontaan tey, Marli?
Mënuma sax wax.
Waaw, vas-y, waxal, waxal, waxal. Titi mu ngi lay déglu léegi. Bàyyi ma passe le Titi directement, waxal ak moom.
Marli, na nga def? Allo? Moom ba da ngay jooy, Marli?
Marli léegi jooy.
Ah, Marli ngi jooy nag, ndeysaan.
Ah Marli, midi bii ngay jooyal Titi, ndax wóor na? Marli, Marli, bul jooy, waxtaan leen rek, bu ko jooyal de.
Marli, noo def? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Oh, ndeysaan, xol bee tooy. Billaay maa la raw, Marli, oh.
Sama mbokk ñëpp ba ko xam ba buñ ma tegee télé sax, ñoom ñëpp a may woo.
Ndeysaan.
Ah, sa artiste bi, xool ko gaa, defar na ba mu baax.
Ndeysaan.
Dem dem ba ñoom ñëpp dañ ma ciy sonal. Ñoom ñëpp dañ ma ciy sonal.
Ndeysaan.
Léegi nii rek sama benn cousine daf ma woo, ñuy wax téléphone, ma ne ko yii coupé. Bu ma waxee ci ba pare, xool ko ci télé bi ba kontaan. Ma soog la woowaat.
Ndeysaan.
Pape Cheikh moom sama waay la, dama ko bëgg, sama doomu baay la.
C'est gentil, Marli.
Dama koy défendre.
Marli Diallo.
Waaw.
Bëgg Titi.
Mais Titi moom c'est à part. Titi moom c'est à part. Man maa ko bëggal sama bopp te Titi pour man kese la, pour keneen. Pour man kese la.
C'est gentil, Marli. Donc kontaan nga tey ci wax bi nga wax ak moom?
Kontaan naa trop, Pape Cheikh, yaa ngi soog a def lu ma kontaan loo. Yaa ngi soog a def gën la bëgg.
Jeex na.
Sa papa moo ngi fu mu taxaw. Ngeen xam ngeen papa jaar. Tey moom damay confirmer sa waxu papa boobu. Man maay papa bi.
Ndeysaan.
Tey moom damay confirmer loolu.
Ndeysaan.
C'est à part ci moom.
On est content. Kon di nga ñëw le 22 Villa Cristal.
Titi moom. Bu ma mënoon dëkk biir këram sax, am na damay dëkk biir këram di ko xool. Muy woy, ma toog di ko seetaan kese.
Ndeysaan.
Dama ko bëgg trop trop trop.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Merci d'avoir appelé, Marli. Moom daf la bëgg ba finalement jooy na ci. Yow sax yaa ngi jooy. C'est vrai que doon woykat nekk ci dëkk bu mel ni Sénégal, di dëkk bu xaw a metti nag, mais terewul ñiy bëgg ngi bëgg ba tey, ñiy jooy ndax yow ñu ngi jooy ba tey ndax yow, ñiy déglu sa musique ñu ngi déglu sa musique ba tey, ñiy xeex ndax yow ñu ngi xeex ndax yow ba tey. Loolu itam dafay seddal sa xol, Titi.
Dañuy sant Yàlla, Pape.
C'est vrai que ay jooy ànd la ko wax, mais bon, voilà, mënul ñàkk ci direct bi la bokk. C'est-à-dire bëgg la ba mu jaral koy jooy, te man leer na ma ne du moom kese quoi. Lan moo tax sa xol tooy?
Waaw, kontaan rek, Pape, parce que mooy li ñuy wax chaque jour rek. Man moom li may wax rek, Yàlla moo def ma nekk ci xoli doomu aadama ak way. Nit yi ñoo ma bëggal seen bopp, aw ma seen fay. Du Sénégal, du Europe, du diaspora bi, c'est partout dans le monde. Ñoo xam ne dañ lay woo di la nemmeeku, di seet ci loo ne. Soo gëjee way sax dañ lay mere. Man su ma gëjee tëgg sax, sama fans yi dañ may mere.
Bul ma jooyloo waaye, ah là là. Xam sama tegal ñu mais.